Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
99% li mu wax yëpp waxoon naa leen ko avant sax muy njëkk a def sortie bi. De génn naa fi ne leen Macky Sall mi ngi waajal génn def benn discours à la nation. Dina ci wax waxu dialogue, dina ci wax waxu amnistie, dina ci wax waxu aussi arrière élection yi. Donc moom mooy li nga xam ni waxoon naa ko ca depuis 3 semaines, moo nekkaat di waxaat nii. Loolu moo ñëwaat. Sachez le naturel, il revient au galop. Mais ñun bu ñuy xam ni Macky Sall bëggoon jóge fi dem yoonam te deful dialogue, te deful dialogue, xool nu muy génnee par la petite porte, loolu du fi jógee noonu. Donc loolu li mu fi wax nii yëpp, j'avais donné indice yi nii, waxoon naa ko Sénégalais yi yàgg ba may wax waxu dialogue. Sénégal fàttewuñ ba ma leen di wax waxu dialogue. Jour boobu noonu laay bi feesoon na tepp. Une première fois Sénégalais yi di dégg ma leen di xamal ni Macky Sall parewul pour jóge fi, dialogue lay bugg a woote. Dialogue nu mu xool ba dugalaat Ousmane Sonko, ba defaat li nga xam ni moom mooy amnistie, dindi crime yeeg yëpp, jëm ko dugalaat, relancer waat ko, mu dugg ci biir, mu mun a éliminer Diomaye. Nga xam ni bu boobaa Pastef, Sonko moom mooy doon candidat am, parce que ñoom nee nañ Diomaye moo gën a féroce, moom day fayantoo, et cetera, et cetera. Wax jooju mooy ñëwaat tey, moom ngeen déggaat. Jox dialogue la, amnistie la, waxtaan la, et cetera, et cetera. Le 2 la fiy jóge, le 2 la fiy jóge. Donc man je pense que dara changé wu fi. Mi ngi ba léegi ci li mu nekk, mi ngi ba nekk ci manipulation, mi ngi ba léegi di wax lu ko neex, mi ngi ba léegi jàppee Sénégal di ko manipuler lu ko neexee, di ko wiise, di ko seere nu mu ko neexee. Loolu la jàppee Sénégal. Jàppewul Sénégal dara lu dul mun a manipuler nu mu ko neexee. Jàppul ni Sénégalais yi ay nawlem lañ. Moom mooy xool lu ko neex mu koy def, di ko wax, di ko jëfee. Donc loolu, c'est pas à Mollah Morgun de décider dialogue ou sans dialogue. Man je suis nit citoyen sénégalais, waaye ñun le peuple sénégalais mun nañ d'accord ci ni soxlawuñu dialogue. Le 2 la fiy jóge, moom dafiy jóge, moom le 2 dafiy jóge, le 2 dafiy jóge par la force des urnes ou par la force des armes. Loolu waxoon naa ko ko, nee woon naa ko duñ fi jóge par la force des urnes ou par la force des armes, et c'est clair. Te moom xam na loolu, te wax na ko, waxati ko, le 2 dafiy jóge. Te waxoon naa leen ne leen Marrakech lay dem. Bu ma leen di wax naan day dem Maroc, Marrakech lay dem ci këram googu. Wax nañ ko ko mu ne wa ba léegi muy feeñ ne Marrakech bagaasam yóbbu nañ ko bu yàgg, mais njabootam ñi ngi Sénégal di xaar. Bu paree Marrakech lay dem dëkki. Le 2 bi nag, le 2 du problème. Lu mu wax ba léegi date avant élection, avant le 2, changé gul de, changé gul de, dara dindeeku fi. Macky Sall waxul ne ja waxul élection du am fii ak le 2 de. Daf ne fii ak lundi wala mardi dina fexe nu mu dajalee gars yi pour ñu choisir date. Kon bu dajalee gars yi, gars yi am fulla ak fayda ne ko non, affaire bi la def ko le 10 mars day am. Donc bu fekkee ni moom ñi muy dajale, moom génne, moom nee na foofu la date bi di am. Donc date bi munul, bu dee fekkee ni ñu fay dugg du ñu ay traître, bu fekkee ñu fa toog du ñuy traître, boobu date bi kon war naa mun a am le 10 mars bii. Kon ña fay toog bu ñoom bu fekkee date bi romb na le 2, mooy ñooñu ñooy traître. Ñooñu ñoo fa dem tëgg fa wëndeel, def fa lañ fay def, jaay askan wi ba yóbbu affaire bi après le 2. Mais Macky Sall génnewul date, te nee na du moom mooy joxe date, te nee na du mooy choisir date, mais dafa bëgg a forcer benn rencontre boo xam ni gars yi, acteurs politiques yooyu noonu nekk fa fii ak lundi wala mardi ñooy joxe date. Kon loolu leer na. Le 2 bi, le 2 avant élection, avant le 2 ba léegi dindeekuwul, ba léegi dindeekuwul. Xanaa ñu séq ko ay traître, ñu dem toog ak moom, trahir ñu, dem organiser ay élection après le 2. Mais la date du 2 jógee gu fi, la date avant le 2 jógee gu fi. C'est clair et net. Loolu kenn mënu ko dindi. Pour muy clair, kenn mënu ko dindi. Kon choisir date boobu noonu day dépendre ci ña fa dem toog fa jaay askan wi. Mais bu ñoo fa dem tamit toogee amal ko fulla ak fayda na ko ñun nga wax ñu du ñun ñooy choisir, ñun ñëpp ñun nee nañ nañ ko def le 10 mars wala nañ ko def le 3 mars. Bu boobaa day génn ne acteur politique yëpp nee nañ nañ ko def le 3 mars. Donc date bi day dépendre ña fa toog, ña fa dem Parce que moom nee na ñu ñëw day dialoguer, ñu ñëwul day dialoguer. Moom force la, dialogue force la daal, force. Parce que nee na ñëpp dañuy ñëw, parce que ku ñëw day dialoguer, ku ñëwul day dialoguer. Kon ñaar bu ñu fa nekkee sax, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, ñaari sëriñ, ñetti acteur politique wala juróom ñaari taxawaalukat wala sëriñ de Dakar wala sëriñ de Diourbel wala sëriñ de Matam wala sëriñ de Podor, comme ni ñu ci bëri lee. Donc bu ñu taxawee dóor seen affaire, bu boobaa mu jox ñu joxe benn date. Donc fii dara changé wu fi. Waxoon naa la ay waxu amnistie, bëgg na dindi crime yi avant moo dem. Crime yi mi ngi ko tàmbalee sincèrement depuis bu mu songee Ousmane Sonko la crime yi gën a bëri. 2021 la commencé di rey, di rey, di rey, di rey, di rey ba léegi. Donc amnistie boobu ci 2021 lay tàmbalee, mooy effacer crime yépp dem yoonam. Loolu waxoon naa leen ko fi wala waxuma leen ko woon? Bu dul dëgg rek nee na ma du dëgg. Dama ne waxoon naa leen ni Macky Sall day waajal amnistie bu muy yóbbu Assemblée nationale, mel ni kuy setal deru Ousmane Sonko pour indiwaat ko ci élection yi, mais day say profito pour dindi crime yi. Waxoon naa leen ko wala waxuma leen ko? Dialogue bi ñuy wax tey, waxuma leen, ma leen koy wax kañ la? Ku leen ko fi njëkk a wax? Date bii nii le 2, Macky Sall day dem yoonam. Fii wax naa ko fi bay saaga ndayam. Donc fii lu fi am ñun la neex, lu sotti ñun la neex, lu fi Macky Sall def ñun la neex. Mais fii lu fi nekk yépp wax naa ko, amul lu fi Macky Sall wax benn mot bu mu fi yëkkati mu bees ci nopp Sénégalais yi. Fekk wax naa leen ko, yëgal naa leen ko, ne leen waa ji day reculer élection yi, waa ji dafay waajal dialogue, waa ji dafa bëgg a dem amnistie, dindi crime yi, waa ji maanaam dafa bëgg a setal ginnaawam yépp doog a dem yoonam. Donc ba léegi, ba léegi suñuy élection dañuy continuer di ko réclamer avant le 2, avant le 2, parce que jógewu fi de. Buñ ko buggee day am, buñ ko buggul du am. Man du ma waxantu, du ma for information, du ma waxantu, du ma for information. Sama information da nga koy suul ba dee comme suul ker, mënoo ko suul. Kenn mënul suul sama information. Du ma waxantu. Gémmiñ gi gémmiñ gu barkel la. Du gémmiñ gu lekk alalu ger, du gémmiñ gu ragal nit, du gémmiñ gu tappet, du gémmiñ goo xam dafa war a wax du wax, gémmiñ goo xam ne lu mu la génneel takku ko téere, da nga koy gis. Caaxaan nekkuma ci, foo nekkuma ci, ay fen nekkuma ci, wut ay aimé, ay like, ay topp samay kii di xool nekkuma ci. Adduna bi laa jël lem ba mu rooma kajj maamam. Lu dul Yàlla ñoruma man, lu dul Yàlla suñu borom ñoruma, daraay àdduna safuma. Milliardaire bu ngeen di tokk di sa ñaan ak saraxoog di ko woy ak bu ñëwee ci man ma saaga ndayam. Parce que man milliardaire bi moom mooy ku dem ci Yàlla, ku bëgg Yàlla, ku sopp Yàlla, ku naw Yàlla, kuy julli. Man kooku laay ndamoo, kooku laa sopp. Man du ñu ngeen ñu leen guux, guuxuñu ma. Kenn ci ñii guuxuñu ma man. Aw ma star, man benn kenn star laa, muy prophète sallallahu alayhi wa sallam. Mooy sama star. Moom laa bëgg, moom laa fonk, moom laa jàpp, moom laa jiital. Mooy sama star. Keneen guuxuma. Kenn mënu ma bàkk prek. Kenn mënul am loo yor lu ma saf. Donc c'est au peuple sénégalais ñu am seen fulla, am seen fayda, jóg ci seen bopp. Li Macky Sall di def nii, bu sottee sénégalais yi la neex. Bu fekkee ni nangul organiser, deful ay élection avant le 2, ba jóge fi dem yoonam, bàyyi fi Conseil constitutionnel, ñu décider assemblée na jël Assemblée nationale, Amadou Diop mu toog fi. Bu boobaa loolu sénégalais yi la saf. Fii lu fi am sénégalais yi la neex, lu fi sotti sénégalais yi la neex, lu Macky Sall di def bu sottee sénégalais yi la neex. Kon nag lu fi am bu leen ko taxé kenn, jàpp leen ni sénégalais yi la neex. Luñ la teg nga tegoo, yow la saf. Dama ne bu fekkee ne da ngay joxe sa baat, ñàdd sa bopp, ñu lay rendi, waroo yuuxu. Sénégalais ñoo war a am seen fulla, am seen fayda, def comme le peuple intègre, digne. Comme bu may lire tey si suba l'histoire du peuple égyptien, tunisien, j'ai été ébahi. L'histoire du peuple tunisien, ci boy bi nu mu lakkee boppam, nu mu indi révolution boobu, printemps arabe bi, te ma doon jooy tey si suba, moom laa mujjee lire. Comme man j'aime la lecture, ma dem fa lire l'Égypte aussi, printemps arabe bi. Dama fier ci Afrique, dama xam ni Afrique am na ñu fight, ñoo xam ne ñu gënoon dëgër, gënoon wow Macky Sall, ëpp ko fit, di rey, di daggate. Gars yi dañ leen fi tëbal. Bi peuple bi jógee déterminé wu, dañ leen fee tëbal. Donc peuple bu ñu lay teg dara, xamal ni ci peuple ba la. Ndax uude lu mu la gisee rek la lay ëwalee.
Bu peuple bi yore seen fulla ak seen fayda, ne ko fii balaa nga fee jóge di nga def sañuy élection, dina ko def. Bu boobaa nag day fekk peuple bu wane fulla, wane fayda. Lu ñu leen teg ñi tegoo ñoom la neex. Peuple day booloo, peuple day résister, peuple day bañ, peuple day taxaw, peuple day jaayante. Peuple yu libéré wu yëpp noonu lañ def. Peuple sénégalais bi dafa bëri lu muy seetaan, lu dafa bëri tam lu ñuy jooy ci internet. Lépp ci internet bi presque lañ koy jooyee, malgré que c'est un peuple résistant. Mais balaa ñoo jóg def dara, tey l'affaire de Ngagne Demba Touré nii daf ma metti toute la journée. Gis nga nu ma dënk dankaafoo téye sama bopp, dafa metti. Mais Ngagne Demba Touré mooy président de la jeunesse patriotique du Sénégal. Mais Ngagne Demba Touré tey lañ ko taxaw di ko juger ci biir tribunal, mais amul benn jeune sénégalais bu dem taxaw. Y a que c'est ay nitam ñu mu bokkal, ñu mu bokkal liggéey. Vous pensez que ça c'est du sérieux, ça? Ngagne Demba Touré, le président de tous les jeunes patriotes du Sénégal, couche bi nga xam ne ñoo ëpp Sénégal, Ngagne Demba Touré kenn ci yéen taxawu ko. Ma foogoon ni tribunal bi tey day rembat fees dal ak ay jeunes, ay jeunes yu déterminé yu taxaw, parce que seen président bu ñu leen choisir jox leen ko, moo ñëw ñu bugg ko jaay doole. Ay nitam rek yu mu bokkaloon ño ci corporation bi, ñoom ñoo ko doon taxaw. Vous pensez que ça c'est sérieux, ça? Ça c'est de la trahison, mon frère, c'est de la trahison. Nan la nit yi di trahir? Nan moo tax nit yi di trahir? Lan moo tax? Kon moom lu muy jëriñ? Ban représentativité la amoon ci seen kanam? Ko defaluñ ko conférence de presse tey toute la journée, benn jeune taxawul tegal ko table ci constat, fëgg ci table bi ne eh libéré Ngagne Demba Touré ci table bi. Tout se passe sur les réseaux sociaux. Kuñ ko defoon Ngagne Demba Touré génn tegal la table, même bu dee moom kese la. Yàgg nañ jàpp ay nit, Ngagne Demba Touré jël table tegal leen ko, di leen defal ay, di leen kaasal, di wax. Kenn ci yéen defu ko. Ku tey ni Ngagne Demba Touré di seen président, yéen Ousmane Sonko choisir ko ne mooy seen président, mooy président des jeunes patriotes du Sénégal, ngeen mun ko seetaanee nii. Kenn ci yéen taxaw ci tribunal bi, ngeen taxaw ci mur de lamentation yi, mel ni ay xaj yi nekk seen ginnaaw balcon yi di mbow. Te bu doon Ngagne Demba Touré mu tegal leen table, moom defal leen léegi conférence de presse woote. Gisuñu ñu dul corporation am ñoo taxaw di ko xeexal. Et c'est triste ça, c'est triste. Tey dama amul lu ma metti nag, mu amul lu ma naqari. Barke alxuraan ba ci kanamu Yàlla am na lu ma metti. Nu ñu patam patamee Ngagne Demba Touré ba jël ko sànni ko ci kaso bi, metti na ma trop. Lan mooy léegi, lan mooy élément déclencheur Sénégal? Dara mënu fi déclencher, dara mënatul déclencher dara ci réew mi. Dañuy jàpp ab ponkal ku représenter toute une jeunesse, di wax am verbe charismatique, taxaw fële di ordonner gars yi di fippu. Ñu taxaw tey ku mel ni ay Mamadou Seck di ko toroxal, nan ko ay tu es un lâche, tu as da ngaa daw, tu es un di saaga. Ngagne Demba Touré dafa saaga nday Mamadou Seck de. Quand Mamadou Seck la bu mu ko taxé de lâche, Ngagne Demba Touré dafa saaga ndayam. Na ngeen ko leeralal, parce que da ngeen dafa muy gis gars yi rek nan ay dafa saaga. Ngagne Demba Touré da ko saaga nday direct. Daf na ko boo ma waxatee lâche ma jaar fu xasaw ma ñi moom ko sax wax fii ba sa waay di xulli bët yi. Saaga ndayam la ko def. Ngagne Demba Touré du ragal ñu koy pamte pamte di ci. Mais sa waay, un jeune résistant jiite résistance de toute une jeunesse, mais tey boo ko jàppee sax xanaa dëkk bi xawal tànk tuuti sax, tànk tuuti, wala fees ci assemblée, fees dell ci palais de justice bi, wala teg conférence de presse. Mais mel ni benn mbalit bu ñu fi jëlee quoi, sànni ko ci biir, mel ni benn mbalit bu ñu fi jëlee for ko rek. Macky Sall dafa tëbb benn mbalit sànni ci biir. Tey mi ngi wax mel ni ku ko xamul naa ce jeune là je le connais même pas, parce que bu fekkoon ni dëkk bi dafa def bruit di wax ni ce jeune je le connais pas. Bu fekkoon tey dëkk bi dafa fekk dell ci mbedd yi ñuy taal di boyal jeunesse bi laa la wax, parce que seen leader lañ jàpp, seen leader lañ jàpp, seen leader moo dugg tey ci kaso bi. Tey bu tàkkoon ba dëkk bi yëpp tàkk, ba renseignement généraux yi ne ko dëkk bi tàkk na, ñu ne ko mu ne lan la, ñu ne ko ku tudd Ngagne Demba Touré la nga jël ci biir. Mais tey boo déggee ni muy waxee nga xam ni dafa lay woon ne xaw ma ko, parce que amul benn réaction, amul benn réaction. Ku duggul ci net bi mënoo koo xam. Dama ne ku duggul ci net bi mënoo xam ba xam dëkk bi am na dara.
Munoo xam ne dëkk bi jàpp nañ un leader. Munoo xam loolu. Esprit de combativité boobu dafa war a nekk ci ñun. Sens de partage boobu dafa war a nekk ci ñun. Ñu waruñu di bàyyante. Bu neexee ñu ànd, bu naqaree ñu dawante. Loolu warul nekk. Dañu war di jàppalante, dañu war di dimbalante. Muy metti, muy naqari, dañu war di nekk, di taxaw, di wane ni ñun suñuy nit doo ñëw tibb ko la neex yóbbu, liquider dem sa yoon. Loolu moo waroon nekk combat bi. Bu weesoo loolu, ana conférence de presse bu ñu ko defal? Man wax Ngagne Demba Touré moo ma gën a amoon solo foofu waxu Macky Sall bi. Waxu Macky Sall bi lu ci sotti yéen la, yéen sénégalais yéen la. Li muy wax nii yëpp waxu fi dara lu leer. Donc lu fi sotti yéen la neex. Kër gi Macky Sall dafa ñëwoon ñu loué ko fi, ñu ne ko sa bàyyi le 2 lay jeex, organisé wul, xool nooy demee, mu bugg a xool nan lay mën a toogee pour continuer bàyyam, bàyyi fa ay bagaasam. Bu boobaa bu ñu buubee ay bagaasam, kàjji ci biti, taal, tëj bunt bi, changé serrure bi, du fi duggati. Donc loolu ci ñun la dépendre. Am na loo xam ni peuple sénégalais moo ko moom, man du ma ko arraché, dama leen koy bàyyee. Mooy lu nga xam ne suñu droit la, dañ koy xeex. Ñun jamonoy grève, suñu leader buy jiite grève musuñu koo jàpp, école bi dem jàngi. Man dafa mel ni sensu combativité dafa jeex ci sénégalais yi. Je me rappelle bu ñuy jëm jamonoy grève, suñu dirigeant bu ñu ko jàppee police, bu ñoo ko doon protéger, mais bu ñu ko jàppoon police, mais kenn du jàng, dañ ko ciy teg tambour battant, libéré, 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 ba ñu libéré ko. Benn école du jàng parce que suñu dirigeant lañ jàpp. Ba ñu Kémi Séba ñëwee fii, ñu jàpp ko, yóbbu ko palais de justice, fa laa nekkoon. Tuuti ma xeex fa, policiers yi naan dégagé, fa laa njëkk a def, tubaab bi topp ma. Photo yooyu ma am noonu, ñuy gis noonu, tubaab bi jël ko, ma naan ambaala franc CFA biir palais de justice la, biir palais de justice laa yuuxu libéré la, di yuuxu ba juge yi taxaw, ba gars yi arrêté affaire yi, fermé, génn ma. Mais lan moo tax foofu noonu lañ ko libéré? Dana xotti billet ba fa lañ ko libéré, parce que lan la? Dañoo fees dell foofu, ay combattant taxaw di ko tenir, di tenir tête juge, di la wan ni bés boo leen ko tëjee, ñu la yéen dinañ am affaire. Mais dañ ko bàyyi. Loolu moo tax Macky Sall lem ko ba mu rond, dugal ko, yóbbu ko aéroport. Pourtant dañ ko yeex a yëg. Bu ko Macky Sall jëlee yóbbu ko, dem jël ko këram ndànk, yóbbu ko aéroport. Ci aéroport lañ yëgee ni yóbbu nañ ko. Mais ñun ñëpp dañoo dugg, dañoo daw jëli sañuy oto. Man taxi laa jël, ànd ak sama gars yi, ñu dem aéroport. Bu ñu ñëwee fekk naa fa gars yi, dama ñëw ne leen ay amul réunion, amul réunion, réunion jeex na. Jël table ba dëpp, ne leen kaay la ñu xeexi. Y avait Guy Marius Sagna là-bas. Ci la xottee di dugg, policier bi jàpp ko di ko dóor, di ko dóor kii bi, yéen ñëpp gis ngeen ko. Ba policier bi pàdd ko di ko dóor, mais pourtant bokkuñoo kooku dara. Mais ñoo bokk ay principe, bokk ay conviction, bokk lu ñuy xeex. Mais bokkuñu aadama, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Ñun ay sénégalais lañ. Moom béninois la, mais dañ taxaw ngir Yàlla ba nañ bàyyi di bañ bàyyante. Warul yomb. Macky Sall warul jël le leader des patriotes, des jeunes patriotes du Sénégal, mu mel ni dara xewul. Loolu warul amul. Discours Macky Sall bi nag dara nekku ci, ay IOAE la, IOAE. Lan damay leen di diriger, dem naa nekk ci samay complot, dem ba xam ni mënuma fee jóge nii ci nit yi ma rey, complot, fen, sàcc. Bu ma demee it damay yóbbaale crime de sang, bu ma demee damay yóbbaale crime financier, bu may dem damay yóbbaale crime foncier, bu may dem damay yóbbaale lépp li ma fi def. Léegi xam nga nan laay def? Comme peuple bi yab naa leen, mu des lu dul le deux, dama leen di foowee, di foowee naan ay dialogue, naan nangam, di dóor, di caaxaan, di kii ba le deux jot, ma ne non, pare naa ca. Léegi ne kii conseil constitutionnel prend note, mu prend note ne ay yow jeexal nga, ok, conseil constitutionnel comme amatuñ président, jox leen ko Amadou Mame Diop, Amadou Mame Diop continuer en attendant ñu continuer processus. Mais mel ni Sénégal amul ay nit, mel ni Sénégal ay malaa fa ne.
Loolu ku ko mën a ku réussir ci ab peuple, ku réussir lu mel noonu ci peuple, xamal ni peuple boobu xar sax mën na leen jiite. Ku réussir loolu ci peuple, billaahi, bugguma doon président, mais Macky Sall lii bu ko réussir, maa lay waat ni bés bu ma ñëwee Sénégal dinaa créer sama parti politique, wut samay nit yu mën a wax, yu dang làmmiñ, toog di discours, def ay conférence de presse, de pare nag di fight ak ñun pour jël réew mi. Parce que damay xam ne réew mii yomb na lool. Réew mii loo leen teg ñu tegoo. Réew mii mën nga fee toog di njaaba njalle, di def lu la neex, sa génn ngay xool nu la arrangé nga génnee noonu. Li muy wax yëpp moom la arrangé, arrangé wu réew mi. Ñu war a toll ci le 25, dimanche bii lañ waroon voté. Ñu nekk di battre carte bu ne kurr, jaxase, jaxase naa carte gi. Gaa na ah lal lal lal, jaxase naa carte gi. Ñu ne ko lan la, mu jël carte gi di xotti, dama koy xotti sax, dama koy xotti, amatul, amatul carte, amatul, amatul. Parce que lan? Parce que dañ ko jekku. Mu xotti carte ga. Borom kër yi ñëw ne leen de dellool carte gi, dañ laa jekku, dellool carte gi. Mais depuis bu mu waree delloo carte gi ba léegi delloo carte gi. Non, du ma leen ko delloo, xotti naa ko ba pare. Non, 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 dama ko xotti. Léegi nañ xool nan la ñuy def pour ma xool, après ma jël kii, yow mii ci génnal ci carte gi, yow da ngay génn ci carte gi, yow kay kaay jouer ci carte gi, kay yow kaay bokk ci carte gi, yow kay nangam. Mais kon kooku kay moo mun ñi fa nekk ñëpp. Bu fekkee dafa fekk ñu battre ba mu rafet, ba commencé di joxe, di séddale, mu jaxase carte ga, yemu ci mu jël xotti ne jeex na, yemu ci mu jël affaire bi, ñu ne ko non, dellul, mu ne non, même bu may dem tamit dinaa xool lu ma arrangé, mais du ma demee ñu gañe ma. Mais loolu ñu ko teg lañ ñooñ la. Vraiment nit bu demee bay dugg ci lu mel noonu, xam leen ni yow sax ngaa yabaate. Xam nga nan la mel? Ab gel bu góor di dóor, mu yuuxu, nga bugg ko àtte, mu ne la sa yoon nekku ci. Lu sa yoon? Doo ci génn, doo ci génn, nga bàyyi mu rey ko. Dajo daloon na ma ci Châtelet. Ab naar, ñaari naar, ku góor ku jigéen. Ku góor, naar bu góor bi jàpp jigéen bi di ko noq noq yi metti. Fa ma toog may gis ni mu koy dóoree, ma daw jug naan dama leen di àtte. Mais bu ma leen di àtte, mais ndaw si moo ma saaga. Ne de quoi tu te mêles, de quoi tu te mêles-tu? Ma ne ko ah? Mu ne ma sa yoon nekku ci. Ma ko mais man dama la gis ñu lay dóor, ma gis dóor yi metti na, ma ñëw di àtte. Mu ne ma génn ci. Mais dama ne naar bi ñafal maamam, mérite na ko, rey ko, daggate ko, sànni ko ci ndox mi, mérite na ko. Donc bu fekkee ab peuple, ab nit daal moo toog, baayam bàyyi lu ko fa, yaayam bàyyi lu ko fa, muy jël loi yi, règlement yi, di ko pamti pamtee, di ko foowee ne ay xuur maamam, di ko jouer, di ko tourner, di ko wiise, di ko def lu ko neex. Bu ko peuple bi seetaanee, ñoom la. Dama ne élection bu amul le 2, peuple bi la, ñoom la neex. Élection bu amul le 2, peuple bi la. Parce que Macky Sall ba léegi waxul ne élection du am le 2. Déedéet, daf ne lundi wala mardi dinaa woote benn dialogue, ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, naa woote dialogue, ñooñu ñooy choisir date, après ma génn wax leen date. Donc kon ba léegi tey kon élection mun naa am avant le 2. Ah, mun naa am avant le 2. Léegi am ay pessimistes yu commencé ñoo naan non, élection du am le 2. Mais ku leen ko wax? Kan moo leen ko wax? Mais lan moo tax ay nit di nekk ay défaitistes? Mais lan moo tax sénégalais bëggul dara ci boppam, nekk défaitiste? Mel ni Macky Sall seen baay la quoi. Macky Sall waxul date, mais waxul ne élection du am fii ak le 2. Lan moo tax ñenn ñi bëgg a ñëw jàpp non, non, pourtant gars yi ne woon nañ le 2, mais waa ji def ne kon waa ji moom mooy seen baay xanaa. Bu dee seen baay la, ñoom ñu nangu nit ki seen baay la, lim lan wax rek mooy am. Mais ba léegi Macky Sall waxul ne le 2 du am, waxu ko. Lundi ginnaaw suba la. Loolu muy woote noonu, bu ko wootee, bu ñu am fula, bu ñu fi ñëwee ne ko déedéet, def ko nangam, kon da koy def. Kon fii lu fi am, ñun sénégalais la. Ñun sénégalais yi ñoo war a continuer li ñu mayee ndam, mooy la résistance. La résistance. Macky Sall bu demee ba naan day dialoguer, c'est parce que dafa jaaxle, il est dos au mur. Macky Sall n'a jamais tenu un discours de dialogue, mais un discours menaçant la mës a tenir. Da ngeen ma ko defoon, doo leen ma ko defaat. Ah, may wax ngeen di taal ay gendarmerie, ah, may wax ngeen di attaquer ay police, Maay wax nga attaqué commissariat. Tey ngeen xam ni maay bandi, tey ngeen xam ni maay wuyu, tey rek ma ñappax ñappax ko, tey rek ma dabbax ko, tey rek ma tëj ubbi, tey rek ma tulli seen. Loolu rek la amoon. Force reste à la loi. Gis nga yéen, c'était toujours comme ça. Kañ la Macky Sall commencé ñu naan non, il faut ñu dialogue, ñu waxtaan ba juboo, xool nu. Waay waay waay, dëmm bi daa jëfru. Li mu fi jot a lekk nag noonu la koy yóbbee. Mais dëmm bi 12 ans la fi def, warax fi ay doomu aadama yu dul jeex, mat nañ presque 100 xale. Mu ne leen warax wan na toog ba mu jëfuru, profité bëgg ñu nelawal nii quoi. Dama ne on continue la résistance, on continue la résistance, on continue cette lutte, cette lutte citoyenne engagée. Lu ñu am moo ñu ko may, lu ñu am moo ñu ko may, lu ñu am moo ñu ko may. Lii lu fi des nii mais dafa bëri. Kon dañuy seetaan Macky Sall muy def lu ko neex. Kon daal dañuy seetaan fii ak le 2 Macky Sall di woo ay nit waxtaan kii dialogue, xaaral ma bind affaire bi, projet de loi bi nañ ko dugal assemblée nationale, ñu bàyyi ko noonu quoi, muy dérouler ba fii ak le 2. Bu ci xajul mu ne ah non, waxtaan nañ, kii day duggaat, kii day génn, kii day bokk ci affaire yi, kii du ci bokk. Non kon man le 2 jot na, maa ngi dem sama yoon. Conseil constitutionnel kaay leen ngeen kii constaté. Bon, man def naa la ma mën a def, koy dem naa, def naa lu ma mën a def. Amadou Mame Diop ñëw jël. Ñu ne ah non, Amadou Mame Diop ñëw na jël moom, il faut mu continuer affaire bi 6 mois wala 4 mois wala bu rêve. Mel ni dëkk boo xam ni cimetière la, kenn nekk fa, kenn dundul. Ñoom daal waa ji lu neex teg leen ko, lu mu neex def leen ko, lu mu neex wax leen ko, lu mu neex doxee leen doxee ko. Dama ne loolu dëkk du doxee noonu. Dama ne dëkk du doxee noonu. Macky Sall baayam bàyyilu ko réew mi, yaayam bàyyilu ko réew mi. Réew mi Macky Sall bu ko jiitee ñun ñoo ko fal. Du ndono baayam, du ndono yaayam. Bu dee Abdou Diouf la sax mun nañ ne ki nga xam ni moom mooy Senghor moo ko bàyyee réew mi, kooku nag koo bàyyee. Waaye Abdoulaye Wade baayam bàyyi ko fi, yaayam bàyyi ko fi, ñun ñoo ko jox. Macky Sall baayam bàyyilu ko fi, yaayam, ñun ñoo ko jox. Loo jox nit nag boo ko waree jël, loolu waru la mun a xañ, waru la ko xañ parce que yaa ko jox, yaa ko moom. Réew mi dañ ko war a jël. Réew mi buñ ko jëlul, réew mi bu ñu bàyyee ko comme nu ñuy doxee nii, réew mi balaa teguwaat sañu loxo dina metti. Parce que Macky Sall nii lay joué ak ñun, ping pong ping pong ping pong ba le deux mu dem yoonam. Woo conseil constitutionnel ñu constaté, ñu ne bu président amul, président assemblée nationale kaay toog, mu fas yéene fa toog 90 jours. Parce que loolu la ko con ñu liirati constitution fooyee ñu comme ni ñu yàgg fooyee. Constitution bi nee na bu président bi désisté wala bu fa nekkatul, donc loolu intérimaire, comme loolu ñu ko wax intérimaire, donc Amadou Mame Diop kaay toog. Amadou Mame Diop këram boo fa demee am na ku fa nekk ku tudd Marème Faye Sall ak ay dëgg. Amadou Mame Diop ci njaboot ga la jege leen lool. Amadou Mame Diop mooy Macky Sall, moo gën a yées sax mag moom, moo gën a yées foofu. Mais ñun nan la ñu mën a yor ab réew di ko bàyyee ak ay caga drogué, naan ko du sàngara, caaxaankat, njaaloo maan di leen mel ni ñun daal tekkuñ dara quoi, mel ni ñun ay sagaru nit lañ. Dama ne réew mi Macky Sall le deux dina fi jóge, loolu kenn waxatu ko, mu neex ko mu naqari ko, waaye di ko fi bàyyi ci jàmm ak salaam fii ak le deux ñoo lànk, ñoo lànk, ñoo bañ. Duñ ko fi bàyyi ci jàmm ak salaam googu mu bëgg a dérouler, mu dérouler ko ay plan yii mu bëgg a dérouler, duñ ko bañ, ñoo lànk. Dama ne Sénégal taxaw leen, dama ne fii ak le deux Macky Sall du nalaw ci jàmm, na nalaw ci matelas bu tàng jër, na nalaw ci climat social buy boy, na nalaw ci climat social buy tàkk, buy boy tàng jër. Bu génnee ci biti mu tàng jër, bu duggee mu tàng jër. Bu boobaa pression bi mu am, France dina dóoraat pression ne ko déedéet, da nga koy, Amérique dina ñëwaat, déedéet déedéet, parce que bu calmé France day toog, bu calmé Amérique day toog, bu calmé les forces extérieures yëpp dañuy toog, dana ah dëkk bi salaw na, donc ñun nañ dérouler, parce que ñoom dañ fa am ay intérêt. Ñoom defuñu ko pour bëgg leen. Amérique li muy def ni pression bi dafa ko pour bëgg la. Yow xam nga ne Amérique amul benn cofeel ci yow, amul lu muy gagné ci yow.
Maanaam say ressources lay jël si, say placement comme Sénégal lu mu nekkee ci buntu Afrique, armeem. Donc kooku amul sa benn cofeel, nobu la, sa li nga yor la lay wut si. Gigolo la Amérique, gigolo la, li nga yor lay lekk si, ngecc la ba nga jeex mu kajj la. Am na dëkk yu amul benn démocratie te waxuñu fa. Fu ñuy yëngu dafa am lu fa ne. Amérique la muy yëngu yëpp nobu la, bëggu la, ay intérêt moo ko fa bàyyi. France li muy yëngu yëpp nobu la, bëggu la, ay intérêt. Mais bu fekkee dëkk bi yënguwul, ñoom seen intérêt yi de du nekk en jeu. Donc bu boobaa calme, duñ ko pressionné, dañu waa ok da déroulé. Mais tant que réew maa ngi boy, France naa ko na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw, na gaaw. Tant que réew maa ngi boy, seen intérêt yi doxatul, seen i business doxatul, dañuy commencer di accélérer, dañuy commencer di accélérer. Dialogue bii nii, waxtaan bii, lu tax mu yéex lépp, y avait la pression internationale. Macky Sall laa wax tey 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 à 18 heures, 19 heures bu ñu ko waroon commencer biir palais, téléphone bi da doon sonné matin bi tar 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 tar, c'était la France, c'était les États-Unis, c'était gars yëpp. Pression boo leen gisee Macky Sall, même buy ñëw, boo koy wax ci waxu international sax, da ngay gis nu muy tàngee. Donc international la ragal, ragalu leen. Bu ñuy wax ay waxu torture, gis nga nu mu ko défendre, parce que torture, c'est interdit, strictement interdit, surtout du torture. Tubaab boo ko nee nit ki dañ ko torturer ci prison, hey laay barki démb rek Ziguinchor lañ jàpp benn boy, benn garde pénitentiaire, door ko ba daggate ko, door ko ba yàqate ko. Kooku newoon ci diggante du nag de, génn na dem, mi ngi dox soxlaam. 3 fan lañ def nalawal sénégalais, génn na. Ziguinchor bi dafa dóor dóor ay fil fil la ko la ràbb di dóor prisonnier bi. Mais suñu prison yépp ay sévices corporels la, prisonniers yi ay torture yu doy waar moom ci suñu prison yi. Mais buñ ci waxee dafa taxaw défendre ko ba tàng. Lu tax? France la ragal, bitim réew la ragal, la pression internationale la ragal, parce que loolu lu doy waar la, crime la. Donc tant que ñi ngi yëngal international, Macky day ragal. Donc réew mi bu stand-by, mais ñoom dootuñ amati benn pression ci Macky Sall, parce que dañ naan ko bon, déroulé, réew mi nangul nañ la ko. Mais tant que réew mi ñi ngi génn di def ay marche, di protestation, di def ay rassemblement, dañ naan ah Macky fa gaawal, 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 parce que ñii nanguwuñ. Donc bu ñu taxawee ñàkk, bu ñu taxawee ñàkk, làbbali fas taxut fas raw, fas a nga ca kanam. Bañ na ko ba buy def discours wolof nu mu ciy wax ak buy def discours français du bokk. Buy wax ak tubaab yi day ñaq, bu waree discours wax français da ngay gis Macky Sall day ñaqtoo xat, day am pression. Buy wax wolof day free, di saboter, di ree, di kaf, parce que day xam ni lii du pour lii sénégalais la, jàppewu leen nawle. Mais buy wax ak tubaab ya ca français bu koy wax, da ngay gis nu mu sérieux, nu muy ñaqee, nu muy rafetal, nu muy jéem a xool nu muy def. Kon donc kii am na ñu mu yab ak ñu mu yabut. Tant que dëkk baa ngi yëngu, Macky Sall day nekk ci danger. Tant que dëkk baa ngi yëngu, dina recevoir ay pression internationale et des corps internes, et cetera, et cetera. Donc réew mi dafa war di yëngu, réew mi dafa war di yëngu pour libérer le peuple, réew mi dafa war di yëngu pour libérer la nation, réew mi dafa war di yëngu pour libérer nos ressources naturelles, minières, énergétiques, réew mi dafa war a yëngu pour libérer les détenus politiques, réew mi dafa war a yëngu pour libérer Ousmane Sonko, réew mi dafa war a yëngu pour libérer Diomaye Faye. Ma ngay wax waxu dof dof lu naan ay fii dafa am nu muy doxee, Ousmane Sonko liberté provisoire. Ousmane Sonko moo leen di bindal liberté provisoire? Mos ngeen gis Ousmane Sonko bind liberté provisoire? Diomaye Faye moo doon bind liberté provisoire. Ousmane Sonko combat am dafa extrême de, dafa extrême de. Ousmane Sonko ànd ak moom topp ko ci ni muy doxee yombul de. Ousmane Sonko ñaata grève de la faim la def? Diomaye Faye musul def grève de la faim, parce que moom newul loolu du idéologie. Nekkandoo nañ ci di nekk ñoom ñaar yëpp ci prison yi. Ousmane Sonko di grève de la faim, mosoo dégg Diomaye Faye di grève, parce que moom neen du conviction am ay grève de la faim. Mais Ousmane Sonko moom xeexam dafa extrême, extrême, amul caaxaan.
Dafay pare pour dee, suicide individuel pour une résurrection collective. Moom xeexu dem ba dem ba dem ba ñeex jeex la, dem ba ngeer. Diomaye Faye dañ koy dugal ay liberté pour Ousmane Sonko musu ko nangu, doxu ci. Il est prêt à mourir pour le peuple. Bu ñu ñëwee di ko wax ay wax kaay génn, def na leen déedéet, ne leen Macky Sall mu libéré doomu jàmbur yi, ne leen ko mu libéré doomu jàmbur. Gis ngeen kon kooku day moom bu ko boo ko séqee ak moom day dem ba jeex tàkk, ba mu jeex tàkk. Donc ñun dañoo war a di adapté wu ci suñuy ñi ñuy def leader, ñi ñu defee leader. Donc affaire bi lan la? Li fi nekk, lu ko guddal lu ko gàttal, Macky Sall dafay waajal dem yoonam. Le 2 dina dem. Léegi nag dafa bëggu dérouler ay plan am, génne prisonniers yi, woote dialogue, ñu choisir date. Dérangé wu ko avant ou après le 2, dérangé wu ko de, non, dérangé wu ko. Dem yoonam rek la bëgg, mais ak nu mu bëgg a demee, ñu choisir date, mu xool boo xam amnistie xaj na fi, mu dugal projet de loi bu assemblée, ñu amnistie dindi moom deret bi rek moom la bëgg a fomp, deret bi doomu aadama yi mu fi rey la bëgg a fomp. Maa ngi dégg muy wax ay waxu ay indemnité yooyu dafay laaj nangam pour ndàmpaay. Fen rek lay def moom, kooku ngeen xam ngeen ko. O fi ñu fañ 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 fa wacaca un brigand. Sénégal ba Sénégal daj, benn nit moo fi njëkk a voté ay élection te yorul carte électeur, ñëw écraser ñu bureau de vote yëpp, saaga seen ndey. Ñu ne ko ana sa carte électeur, dama ko fàtte. Dugg ci biir voté, génn ne guj guj guj. Moo ko njëkk a def Sénégal. Kon histoire dina raconter ni waa ji moo fekk peuple 18 millions de Sénégal, lu mu fa def kenn ñimewu ko def. Seen baay ñimewu ko, seen yaay ñimewu ko, seen maam ñimewu ko. Pata bi moo ñëw fekk bureau de vote, saaga seen ndey. Ñu ne ko ana sa bureau de vote, ana sa carte électeur, mu ne indiwuma ko. Ana sa carte d'identité, indiwuma ko, damay voté. Amul damay voté. Gars yi ne daw, mu duggal dem yoonam. Moo ko fi njëkk a def. Kooku histoire da ko raconté. Ah, ñoom Amadou Sall ak ñoom Ibrahima Sall yi, non, seen baay def na fi lu fi bàyyi kenn ñemewut def, def na fi lu fi bàyyi kenn defagut. Moo ko njëkk a def, bàyyi ma ko njëkk a def. Kon ku ñu amal affaire dafa dof, dafa dof, réew na, xamadi, bëccërtiku na, arrogant na, mun na fen. Fen moom ndox muñ naan la. Fen hii moo dàqa fen kuy fen. Dëkk bu mu dem dajale leen, dajale paa yi, dajale maire yi, ne conseil des ministres décentralisé, duul fa duul yoo xam ni fukki dërëm mus Kaolack na ma ko bàyyee woon la mel ba léegi. Benn tali moo fa xottee ko romb sama kër, muy route nationale ba xotti dem ba ville. Benn tali, benn tali, benn tali mooy route nationale ba, route nationale numéro 1 moo xotti xotti ba dem Tamba. Lépp àll la, lépp poto, ay poto lampe yu tàkkut la, dara amu fa, tous rien, nada, poussière, xasaw, tilim yooyu mel ni pataani pitax di naan deret. Ay litre la ñuy naan, ay dëmm yoo lañu, ay dëmm yoo yooyu ñuul kukk kukk, soxor comme nit ñu yooyu ñooñu gën a ñuul. Da ngay romb buntu kaw la ñu ne la bienvenue, welcome, welcome, fii mooy Saloum. Da ngay lonk ñu attaqué rof tàngoor, ay lan la, maa ngi doog a ñëw, ñu ne la non, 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 dañuy récupérer, dañuy récupérer en attendant, parce que wóoruñu ne guddi gi mun ngaa sangu, c'est pas sûr. Donc il faut ñu ñëw tànk lu ñu mun, parce que guddi gi mun nga fi sangu, mun nga fi teg ay protection, am na yu nga yor. Nañ profité naan le maximum de litres. Bu fekkee ni guddi gi da ngay sangu wala da ngay dugal benn sànce wala da ngay dugal benn anti moustique, moustiquaire imprégné, wóoruñu. Mais loolu moo am Kaolack ba léegi. Te Macky Sall ñëw na fa fen fa fen yu tooy xat na, ay milliards la fay joxe. Suñu papa yi tëb di kontaan, sama yaay ma woo ko, Macky jaar na fi, ah ay waay yooyu nee na 8 775 milliards la fiy joxe. Ah, ba léegi maire bi mu laakaa yow ana kay mën a kooku fen rek lay def. Mor billaay, kooku fen rek lay def, dara gisuñu ko fi. Noonu la musa mel, dara changé wul ci région yi. Ñëw na fa di woote ay affaire conseil des ministres décentralisé, fenkat bu mag la. Donc kooku loo wax ak moom tey mu war la suba, loo wax tey mu war la suba. Fatick googu mu nekkoon noonu fa maire ba, bokk na ci région yi gën a torox ci monde bi. Monde bi laa lay wax, Fatick bokk na ci région yi gën a torox ci monde bi. Boo duggee biir Fatick, am na dëkk yoo xam ne amuñu courant, am na dëkk yu amul ndox.
Am na dëkk yoo xam ni saretu mbaam la ñuy dawal, ñu ëmb yi dañ leen ciy teg. Fatick googu mu nekkoon maire, boo duggee ci communauté rurale, boo fa duggee laa la wax, lëndëm crise la def. Boo xottee tuuti, bukki yi attaqué la, defu fa tous. Donc kii ku muy woo naan la ay dialogue ak damay waxtaan ak damay kii, nañ ko ñuus. Kii nañ ko ñuus, ñuus national, nokk national ngir Yàlla. Kii c'est que waru fi génnee nii, waru fi génnee nii ci ay raxas ak xandak. Dama ne kaay la ñu ñuus national ko, kaay la ñu nokk national ko, nokk yu metti. Xale bu réew dañ koy yar boobu ëllëgee fu mu dégg réew nga naan président, danaan la yëg moytul, bul ci dugg. Sénégal ba ma fay génn, dañ maa ñuus ba ma saw sama tubéy, dañ maa ñuus ba may saw samay tànk. Man daal lu ma lay conseillé mooy moytul naan da ngay doon président, surtout ci réew mi. Kii dañ ko fi war a ñuus ñuus yi metti, noq yi metti moo ko fi war a jëlee. Mais kii dara waru fee jóge ci ay waxtaan, kaf taf yëngal, nax kii, kii feele puus nangam defar nen dialogue. Waaye kañ la Macky Sall ay waxu dialogue, réconciliation, paix, sécurité, amour? Dëmm ba dafa sës. Dëmm bi mooy discours loolu, ay sécurité, dialogue social, waxtaan ba juboo, je t'aime, I love you, mi fee na. Ku ci nekk ci yéen foofu laa koy tëjee. Am nga gel, ah, gel ba fa lay nekk, nga koy jaay perek di reewantu, gel bi di la muñal, ngay reewantu di ba gel bi xëy bàyyi la, ngay muñ muñ di muñ muñ. 2 semaines lañ ci teg nga ñëw di jooy: non, dama ko rëccu, non, je t'aime, non, kii di duul di teg. Donc moom foofu la toll jamono jii, dafa jommi, ma nga sës rek. Ñun dañ koo bàyyi, daf ñoo fen, daf ñoo gëmloo woon bu ma leen takkee dinaa leen defal lii, bu ma leen boo ma bëggee dinaa la defal laa, dinaa la defal lii, dinaa la defal laa. Fen ñu, promesse sous promesse sous promesse. Doxaan ñu 12 ans, 12 ans la ñu doxaan, ñu torox tot. Lu ñu war a lekk mu lekk ko, lu ñu war a naan mu naan ko, lu ñu war a fajoo mu fajoo ko, fu ñu war a tëdd mu tëdd fa. Di ñu doxataka day rek, di ñu doxataka day rek, tuut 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 tuut, bu tourné tuut, bu tiit tiit tuut, mel ni kuy corne. Ñi ngi bëgg a dee, sonn nañ, nee nañ ko demal sa yoon.